Ndax ñun dañoo doon ay xale yu ndaw di liggéey, bëggoon koo xamante ne ku ñu jàppale daal. Ndax fan yee passé bi Macky Sall génnee décret bi daan ne 20 heures la couvre-feu bi yem, ñun dañoo jàpp ne dañoo war a liggéey ba 20 heures. Léegi bi ñu commencé di liggéey ay fan, chaque jour dañuy liggéey ba 20 heures ñu doog a wàcc. Benn jour ñu liggéey ba ay 19 heures demi, suñu alignement bi ñu fi jaayee ñëpp, police ñëw fi jël gaay yëpp yóbbu asalam route de Gossas bi. Léegi ñu ne képp ku yor place 19 heures ci nga war a yem. Démb bi Macky Sall war génnewaatee décret bi daan ne 21 heures la affaire yem. Moo tax ñuy ñaan préfet di ko xam ne ko ñun ay doomam lan, ñi ay sëtam, ñi ay jarbaatam. Ñu bëggoon mu dimbali ñu ci Yàlla tax, comme que waa Dakar ak waa Touba nga xam ne fa la kaay ëppee, te ñoom dañuy dem ba 21 heures. Ñu bëggul mu dimbali ñu ci Yàlla rek tax, bàyyi ñu ñu liggéey ba 21 heures. Loolu daal lañ bëggoon di ko sàkku ci moom pour mu jàppale ñu ci.
Ñun tamit ci réew mi lañ bokk, duñ jéggi loi te duñ ko jalgati. Mais aussi xam nga dëkk bi luñ miinul, feebar bu ñu bett la, mosuñu dund ak façon bi. Compréhension rek moo ci mën a génn ñëpp. Moo tax ñuy ñaan rek ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite ci région bi ak ci département wu Diourbel bi yëpp, ñu jàppale ñu ci, oyofal ñu ko, parce que am na ci yoo xamante ni du tayif, du loo xamante ni dañ koo tey, dañuy bëgg dañ comprendre wala ñu juum. Suñ sañoon daal, ñi nga xamante ni ñoo jiite département bi, muy préfet ak ñeneen ñëpp, ñu taxaw ñu bu baax, parce que aussi bu dul sax affaire couvre-feu beeg yooyu, mais si affaire hygiène beeg contrôle économique bi xaw nañu sonal temps yi trop si affaire mbuus yeeg yooyu, te lu si bëri ñun comprendre ñu lu bëree bëri, communiqué ñu si lu leer loo xamante ne ni dinañ wax arrêté bi kañ lay commencé ak kañ. Dañuy xëy rek ñëw na la lii ak lii ak lii, ak appliquer seen ay loi te doo si mën dara. Toile yi, waaw, toile yi, te loolu mënu koo réglementé. L'essentiel daal, ñu ngi leen ci sàkku rek ñu dawal compréhension, loolu la ñuy gën a sàkku si ñoom.
Ah, liñ bëggan nag mooy ñun commerçant yi, comme dañ ñoo waxan nañu 19 heures ngeen di wàcc, kon tey suñ demaatee ba Macky Sall génne beneen décret, ñun dañuy nekk ci lëndëm lëndëm goo xamante ne duñ xam ñun nan la ñuy mën a taxawee. Ndax tey mën nañoo nekk 19 heures jot ñu bañ a tëj, ñu fekk ñu fa daal nañu lan moo tax tëju leen, te fekk 21 heures lañ joxe. Kon ñuy ñaan préfet moom mi nga xamante ne moo joxe woon dogal yooyu, tey mu leeralaat ñu ñun ñu mën a xam yan sart ci la ñuy nekk. Ndax tey boo fi nekkee ba 19 heures nga tëjoo, nga toog fi ba 20 heures, 21 heures nga ñu fekk la fi, buñ la jàppee fay loola, te boobaa yow bi nga xëyee ba léegi daanaka jaayoo dara. Kon su boobaa loolu day metti. Moo tax nag tey ñu ko doon sàkku di ko ñaan mu dimbale commerçant yi, ndax événement baa ngi jub, comme niñ ko wax gars yi waxee sànq rek, événement baa ngi jub te kenn ku ci nekk am na lu la war. Te aussi it borom kër yi nga xamante ne tey ñooy dem ci boutique yi di jël aussi it, fi mu toll nii commerçant yi sonn nañ sonn goo xamante ne nit di nga séq ak moom kóllëre goo xamante ne tey su ñëwee na la jox ma dara, doog ko mën a ñàkk bañ a jox, te soo jaayul fooy jëlee loo ko joxe. Kon loolu lépp mi ngi ciy am. Kon nag ñuy ñaan préfet mu dimbale leen ba nga xamante ne tey lii danañu ko teggil, jox ñu heure boo xamante ne su mënta ñàkk ba mënta ñàkk sax ñu dem ba 21 heures ñu tëj. Loolu lañ bëggan daal di ko wax. Aussi it service d'hygiène sonal nañu, sonal nañu trop, ndax da ngay ñëw tey ñu laaj la kayit boo xamante ne nga jox leen ko, ñoom suñ la bëggee jàpp mënoo mucc ci ñoom. Liñ la wutloo lépp sax soo ko wutee du tee suñ la bëggee jàpp dinañ la jàpp.
Ginnaaw bi loolu weesoo it, ñun suñu liggéey bi dafa metti, ndax bénéfice bi léegi njaay mi bénéfice bi demewul noonu, te chaque jour gars yi dañuy ñëw. Waa kon waa léeg-léeg waa contrôle économique dañuy ñëw, waa service d'hygiène dañuy ñëw. Chaque jour bu ñu ñëwee ak taxi yéen ñuy teg, te njaay mi léegi pour nga am bénéfice lu nekk di nga ko daj ci njaay mi, te ñoom ar bu ndikkee dina ñëw jiw ñoo lekk dara. Ñu bëggoon ñu jàppale ñu ci Yàlla tax, ñun ay xale lan.